Ayca, salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan. Ande woon naa leen nii rek la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci animation musicale. Tey nag ni la ñuy nuyoo ak yéen. Nee naa leen dañuy fas yéene bëgg leen di yéen ci animation musicale avec DJ Mo. Ayca, mu ngi noonu. Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne. Ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal bon matinal. Tey nag ni lañ fas yéene ànd ak yéen, daal di bëgg leen di yéen ci animation musicale 100% musique avec DJ Mo. Di ko may aussi képp koo xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Ginnaaw Raay di ñu bàyyi xel, rawatina nag ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bégg di ñu bàyyi xel te xamuñu leen, gisuñu leen. Ñoom it ñu ngi leen di félicité, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ayca, ana aawo yi? Adi ko may képp koo xam ne aawa nga, waaye tamit duma bàyyi ñaareeli ginnaaw. Waaw waaw. Ayca, di ko may Mañang Mbay, kooku caat la, nekk diwaanu Medina, rue 22. Man nag taawi laa faral. Ayca, mu ngi noonu, di ko may fan si club Feeling Sarr. Ku ci mel ni Awa Bari, maa ngi la koy may, di la bëggee bu baax a baax, Awa Si. Ayca, di ko may Awa Seex ak Eva Va. Ayca, mu ngi noonu. Kooku moo nekkoon Malick Faye, xale bu baax bi, xale bu saf jamono, xale doomu Pikine bi, mën baax lu muy defa def. Bu ko defee nag noonu la ñuy def rek, di ko may ki nga xamante ne moo di tonto Babacar, di ko may Abdou Aziz. Ñu ngi leen ciy bëggee bu baax a baax. Ayca, Malick Faye. Dégg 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 dégg. Man nag li ma neex ci musique bi, ndeysaan, waxuma la wax ji, waaye instrument bi rek fi ma yóbbu dafa sori. Booy bi li muy woy moo neex, waaye bi dama koy may ñi nga xamante ni dañuy dund mbëggeel, ki ci mel ni Michel Diawara, série Assou. Waaw waaw. Ayca, mu ngi noonu, ma di ko may Xaadim Mbaw, nekk Medina, rue 29 angle 22. Ana ñu nopp seen série? Ayca, Sëriñ Neex, maa ngi lay béggee bu baax. Ayca, mu ngi noonu. Ku nekk li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Ñun ay ñeeño pire lañ, te nee nañ la ñeeño nag fu mu yëkkatee kàddoom war a wax rek, yaakaar naa ne ñëpp koy daal di déglu. Bu ko defee rek noonu la ñuy daal di ànd ak yéen, daal di béglante ak yéen ci musique. Nee naa leen nag tey nag matinal bi du yomb, parce que dañoo namante woon, comme ni ma koy faral di waxee. Ay ndeysaan, mu ngi noonu. Tey nag 100% ambiance laa leen di indil tey moom. Bu ko defee rek da ngeen di daal di simi dàll yi, ku nekk fa nga toog na nga ko jéem a yaatal, ndax xam naa ne da nga fecc ba say cër bañ bu soobee Yàlla. Acca, mu ngi noonu. Ayca, kooku mooy Bassirou, doomu Medina bi. Ah, man dama la, man dama la la ba di la bëgg, man dama la séerim. Ayca, di.
Di ko may waa Zitab ànd bolo, di ko may Bay Bàcci, doomu ndey Sëriñ Neex. Man dama la séeri mu Ayca 100% musique. Waaye nee naa leen fii mu ngi neex, Modou Kane a ngi yëngal fii. Animation musicale 100% ambiance. Ayca mu ngi noonu 100% musique ci Bass Thioung bi lay jaar di ko may képp koo xam ne yaa ngi diwaanu Medina, rawatina sama soppe yi nga xamante ne ñu ngi foofu, waaye di ko may sama mbokk ude yi. Nee naa leen ñooñu état bi daf leen a war a jàppale, ay doomi réew mi lañ, gëm seen bopp, nangoo liggéey, di liggéey ay dàll qualité, ay chaussures originales en cuir. Nene tuuti. Ayca mu ngi noonu, waxoon naa leen ko de, tey da ngeen di dund ambiance ba mu neex. Bu ko defee rek képp koo xamante ni bëgg ngaa jot sunu ay vidéo, da ngay dem YouTube nga dugg GR Info TV. Bu ko defee foofu la lépp di xewee, nga daal di abonné ci sunu chaîne boobu noonu. Ayca mu ngi noonu 100% musique ba léegi pareeguma ak yéen. Bu ko defee rek ñu bëgg leen te yéen ci Thiat Seck wuyaay barki yeneen bi. Ho ho.
Kenn ku ne kii lay jox ku bëgg teg sa waay.
Ndeysaan xam nga démb bi laa maye ndeysaan sëriñ neex dama ci reetaan naan ma xamul woon mën naa yii, waaye yu ko dàq ngi fi. Wuyaay wuyaay sa pëndëxin ho ho. A di ko may sama caméraman bu baax boobu sëriñ Michel Diawara. Nee naa la yow loo cadré wul baaxul, moom moo leen di jël en direct, mooy tax ngeen may seetaan. Kon maa ngi koy bégee bu baax a baax ak képp koo xam ne membre nga nekk fii ci biir GR Info, rawatina Père Jonki sa pëndëxin.
Fatou Sow Fatou.
Waaye nag man li ma jaaxal ci son bi, Fatou Sow waroon naa kaa xam. Fatou Sow li ko Thiat Seck way fii non, yaakaar naa keneen dootu ko wayati. Ay ca Fatou Sow.
Fatou Fatou.
Ayca mu ngi noonu, bu ko defee rek ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom lañ diglante woon ak yéen, ndax Wolof Njaay dafay faral di wax naan digge bor la te ñàkk koo jëfe wor la, te waxoon naa leen ko sama diggante ak yéen wor amu ci. Bu ko defee rek dañuy daal di ànd ak yéen di leen daal di bégal, ndax xam naa ni jamono ji ñun ngeen di wétalikoo ndeysaan. Bu ko defee rek il est 11h58, midi moins 2, waaye ci midi moins 2 boobu ci lay ànd ak yéen di leen bégal ci borom jaabira. Ayca mu ngi noonu, ma di ko may tonto Bubsu et sa femme Mame Diarra Abdou Aziz, maa la koy may bu baax, waaye di ko may tonto Ada Li cooli léegi mu leer. Waxoon naa leen cooli cooli léegi mu leer, te fii lay leeree, fii ci biir GR Info TV, ndax xam naa ni maa koy leeral. Bu ko defee rek, ndeysaan, comme ni ma ko doon waxee rek, ñi nga xamante ni bëgg nañoo jot suñu ay vidéo, da ngay dem YouTube, ndeysaan. Bu ko defee rek nga daal di abonné, lépp luñ dugal muy vidéo di ngeen ci daal di jot. Waaye daal duñ daal di yem ak yéen foofu, ndax xam naa ni dige bi ba waa faaw ñu matale ko.
Xanaa yi xuloo day jeex. S'il te plaît, donne-moi une chance. Bëgg naa la lool. S'il te plaît, donne-moi une chance. Bëgg naa la lool. Love you, my honey. Ah, wéetal nga ma. Namm naa say jotaay lool.
Ayca ngudami na. Adi ko may gone waliyee.
Ay way nii la war a mel. Amady fii la. Ay way nii la war a mel. Foo wax mag ñi, foo wax xale yi. Ay way nii la war a mel.
Ayca, mu ngi noonu. Ay way ni la war a mel, waaye animation ni la war a mel.